Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Su ngeen gisee ñu jàkkaarloog yéen, jàkkaarloog mbokki àdduna, ngeen xam ne la daan am rek moo amati. Lan moo daan am waxtu wu nu yeggee ci waxtu wi nga xamante ni bii weeru gàmm wi teru na, ñuy màgg gane àdduna ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Sunu jàmbaar ji kan la? Président Malay Diop. Nam ko daan defee rek ak fam ko daan defee. Tey jii ku gis teraanga ji nga xamante ni bi gétt gaa ngi nii, président Malay Diop jënd nag yi fas ko yéenee jox ñi nga xamante ni bii ñoom la ko daan jox. Mbokk yi, ñan la ko daan jox? Tey jii ñu ne kan? Ah, tuddal loo yéen, demal Kawsara, demal Daabaay, demal Kër Maam El Hadj ak mboolem kër diine yi nga xamante ne bii président Malay Diop séq naa ñoom teraanga. Président Malay, jëf ji rëy na. Damay wax ni xatal nga say noon, ku la bañ du yaatu ci àdduna ji ñu nekk ba keroog muy xëy faatu. Defar nga say bokk, defar ngay jàmbur ba ñëpp jàgg jàpp sa njàmbur. Diop, defar nga ñoo xam ñoo xam la, defar nga sax ñoo xam ne xamoo leen. Tubaarkàlla, macha Allah. Barki démb nga jóge ci màggal, balaataa màggal jóge ci tam xarit, nii nga ko defee ci tam xarit gi, defe ko ci màggal gi, defar ko ci gàmm gi, daal di ni lépp lu ma am dinaa ko bokk ak askan wi, lu ma mu Yàlla jox te naru ma ko bokk ak askan wi, Yàlla bu ma ko am. Mbokk yi, loolu lañ leen doon indil. Xam naa bu ne kii kër gu nu yegg, teraanga ji fu mu dugg, topp leen ma, dinaa leen ko won benn par benn, ngeen xam ne président Malay daal ki jëf ba raw la, mënatoo wax ba dab ko. Président Malay, doxal tëbul geesu, boo dee geesu lee nga taxaw, kuy daw di geesu bu yàggee danaan li ma daw bari na. Kon nag dawal te wéy, nit balaa jiitu kemam xaw a dee, xëy jiitu nag saw kem te deewoo wettkat jafe na. Doxal, yaa ngi ci yoon, Yàlla na nga yegg jàmm. Kon nag waa Carrefour Média, topp leen ma, dinaa leen woon teraanga ji, ànd ak sama xarit yi nga xamante ne bii bu ma ci tuddee Cheikh Diop, tudd Damel nga xamante ne bii, tudd Tafa Ndiaye nga xam, tudd Ngunda ak mboolem suñu ndijaay ji nga xamante ne bii fa tabarakallahu, mi ngi nii bokk ci délégation bi. Fu ñu fa yegg rek, lu ñu fa war a wax, incha Allah dinaa leen ko woon. Kon nag teg leen seen baaraam foofu, ma ànd ak yéen ci kër kilifa yi, wan leen teraanga yi Malay Diop. Ay ca ñu dem.
Ci garab gi, garab gi, ci garab gi leen jëm. Ci garab gi leen jëm.
Yow kay baal nu lay présenté. Yow docteur, baal nu lay présenté.
Ma ne moom xam na la xew damay.
Ñi ngi ci kër kërug dëgg fii, ñi ngi ci kër gi nga xamante ni bu ñu rocci woon li ñu jëf ci yoonu murit gii, daanaka mu jeex takk. Kon lu fi waay def, tabarkàlla, macha Allah, yokkute rek nga cay am. Mën lay nag yéenay way juram, yéenay léppam, yéenay weyu tànkam, parce que dañuy faral di wax naan bay ci say wewu tànk, waaye mën lay bu nee sama wewu tànk fii mooy wewu tànkam. Kon fii la ñu jëkke. Ngeen dolli koo ñaanal, dolli koo taxaw, dolli koo tabarkàlla, lépp loo xam ne xalaat la ngir lu koy jëmale kanam, ngeen ko koy sotti, ñu ànd ceeg moom. Ku bëgg goxam la, ku bëgg dëkk bi la, ku bëgg askan la, ku bëgg fii mu nekk de tey, ku ci am yéene la. Lii lenn la rek ci symbole ci li nga xamante ni mbébétam la ak yéene jëmale ko ci kër gi, jëmale ko ci dëkk bi. Kon naar ma bàyyi la nga àggale li ci des, bu séparé sëñ bi ñaanal ñu.
Sëriñ bi nag, kaddu gi daanaka sax du gudd, ndax suñu xarit, suñu soppe Alaaji Modou Diop wax na lépp, ndax fa tabarakallahu loolu mu wax rek mooy li am. Kan moo nu yabal? Président Malay Diop. Ci kan la ñu yabal? Ci boppam, sëriñam fi mu bokk. Li ñu indi du loo xamee dañ fiy wut ay protocole wala nangam wala nangam, ndax dañoo génn ci kër dugg ci kër, ndax bañ nañ ko bi ñuy indi li ñu indi teguñu ko ci oto, dañoo dàq ci kër gi dugal ko ci biir kër gi. Kon président Malay biir këram la ñëw. Liy sabab ba way juróom wa kenn la woon kër Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, jëmm ji toog firnde la ci, muy doomam mu tudde ko Serigne Cheikh Fall Baye Góor, muy way juru Serigne Assane mii toog. Loolu yi lépp nag bu amee, sëriñ bi nekk ci lii nga xamante ne bii moom la ko Alaaji Moodu waxee léegi, nga xamante ne bii fa ko maamam ya bàyyi woon, bàyyi ya bàyyi ko fa, foofa rek la nekk, muy jàng alquran, nekk ci li mu war a nekk, jëfee ndigal, di moytu ay tere. Fall, yàlla na yàgg. Noonu yi la nekk ci biir dëkk bii. Képp koo xam ne njabootuk Cheikh Ibrahima Fall nga, wala bépp jullit boo xam ne ñëw nga wax ko sa bis wala sa xew wala lu mu mën a doon, mu dagg yitteem yëpp ñëw teew fa nam gën a rafete. Kon Fall, loolu ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla dëgëral la, yal na Yàlla guddal saw fan, yal na Yàlla musal la cim ndog. Bi nu ñëwee nag, ànd nanoog délégation boo xam ni léegi rek bi may présenté Cheikh Diop dañu may sëñ bi la ma leen gën a xam, kon daanaka jëru ma koy présenté, ndax kat waaye nag dama cay dugal ni rek Benn waxkat dafa wax ni xam lu lus xam mooy tax a xam, waaye xam lu lus xamul mooy tax a xam, waaye xam lu lus xam nag day dolli xam. Balaa nag koy wax diw kooko lu ko gën a xam, waaye wax googu noonu fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, loolu lañ ci jublu. Ay Faal daanaka jërul lim délégation bi, xanaa Alaaji Xaar Seen mii nga xam ni day nit ku baax di xaritu Malay dëkk ca Madina kaw. Loolu mooy sababu bi ngay nuyu ñëpp ñu jox la aw turam, ndax ñii ñëpp Faal sa njaboot lañu. Kon jëruñu ci jaar ci génn tur. Ak njegéen mii nga xam ni comme ni ñu ko waxee moom xamee nga ko noonu, bokk kër maam El Hadj waaye doon Baay Faalu islam, nga xam ni fu diine jóge njegéen jóg na. Li yitteem mooy ñoñ prison ya, ñoñ hôpital, ñoñ armeel ya, soxlas jaam ñi. Wa amma maa yanfa'u naasu fa yamkusu fil ard. Yàlla nee na boo amalee mbindee fi njariñ rek dinaa la fi bàyyi. Te njegéen yaa ngi doxalal askan wi, ñi ngay doxal mënuñoo gën di la ko wax, ndax ku ne ci armeel ya mënu laa sant, kana ca prison mënu laa sant, kana ca hôpital sonn mënu laa sant, waaye boo koy def Yàllaa tax te Yàlla amul kumpa. Kon yàlla na la Yàlla fay. Kon nag Fall, wax ji gudd gàtt lee ñu indi président mën lay indi ko, dañ la ko jox muy barkeelu boo xamante ne bii guddik Seyduna Muhammad gii nga xamante ne bii Fall lu ne ngeen ciy daj ngir Yàlla jëmmi Seyduna Muhammad. Moo tax mun naa ko ci ñëw indi sama participation, indi sama barkeelu. Kenn ku ne xam na tey day altine di début semaine bi, loolu moo tax. Waaye kon dañu woon délégation bi moo koy jiite, bu dikkee toog ci kanamu sëriñam xaritam jox ko teraangam. Loolu moo tax mu yebal ñu. Ñu ngi lay wax ahlan wa sahlan marhaban bikum. Yal na la Yàlla jàppale, yal na Yàlla suturaal, yal na Yàlla guddal sa fan, yàggal fi sa mag ju baax ji Serigne Cheikh Fall ndigal nga xamante ne bii fa tabarakallahu ku la fekk fii tabarakallahu bu dikkoo nit doo sa toogaay, te noonu rek nag la ko sëriñ bi bëggee. Kon Fall nii nga mën a mel, yàlla taxawaay bi yàgg. Kontaan nañu, kaddu gi la ñuy bañ mu gudd, waaye nag wax dëgg Yàlla teraangay mën lay ji daal nee na xeeb na ko, nga ñaanal ko Fall ba li mu yéene fii mooy di la fi yeewal tibu baas bu nekk mu yeew caw nag, nga ñaanal ko ko. Yéene ji mu am mooy fii tib bu ne ma la yeewal la faw nag ba ku dikk ñu ne foofa jërëtu la yóbbi nag, ndax lu fa waroon a yeew ma la yeew na ko fa. Kon nag Yàlla ko Yàlla defal, ngeen bokk ko ñaanal Serigne Sa nga xam ne sarak ji ñu ngi koy sant bu baax, muy suñu xarit, ñu àndoon dem bitim réew. Wax dëgg Yàlla nii mu mel fii noonu la mel fépp. Kon nag Yàlla na ko fa sama borom defal tawféex. Sëñ Moussa kontaan nañu, Cheikh Mourtala kontaan nañu, sëñ Moustapha kontaan nañu, sëñ Assane yàlla na Yàlla guddal sa fan. Fa tabarakallahu taala wa barakaatuhu.
Yeesalaat sun pas-pas Serigne Touba jaarale ko ci Cheikh Ibrahima Fall. Serif ñi ngi commencé nuyoo bi ci yéen, sëñ Cheikh Diop, sëñ Jibi, sëñ docteur, sëñ Ndiaye, ñu ngi bàyyi wuñ kenn, sëñ Njegéen ñu yéen ñi fi teew rek. Ndax Cheikh Abdoulahi Lahad Mbacké mu baax ma dafa waxoon ne mbooloo ci ñett la commencé. Ànd ak sama rakk yu baax yi nga tudd léegi, sëñ Moustapha ñoom ak sëñ Mourtala ak sëñ Saliou, ñëpp rek di leen siyaare bu baax nag. Ndax lii ma lay dey ñi ngi koy sant, li ñu koy sante mooy kiñ ko tudde, ñu di ko wax Baye Malay Diop, jur waa juram wu ju góor fii ci kër gii. Ñëpp Serigne Cheikh Fall Baye góor mu baax ma sax su naanoon ndox ba yàgg mu tuur na, bu noppee dana ñëw maasale ko, bu dee keneen dana ko déedéet, kër gi da ko daan lay di ko bale di ko buub ba mu set. Suñ demee tey ba ab sëtam xam ni fii barke bi ko Yàlla jox, ki ko ko fondement fii la ko ko fondement. Kon loolee ndokk, ndax sëñ Cheikh Fall Baye góor Baye gaa ñu baax ñi dafa waxoon ne nit ki su ngeen dee ànd ba man su la jël siwul bul dem. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo demee du la fan. Kon ndokk Jóob bi ngeen xamee ne fii mooy seen fondement, ngeen fas yéene nag taxawalaat seen birig, yëkkati ko ba ñëpp yëg ko, ba ñëpp gis ko. Sant nañ la baax. Moom mii Yàlla dogal na ñun ñii la féetal, te féete gi gën a neex ci àdduna. Sëñ Cheikh Fall Baye gaa ñu baax ñi dafa waxoon ne nit bu ma kenn wutalub taalibe, bàyyi leen nit ba ma doy ko mu ñëwal boppam. Ñu ne ko lu tax Fall? Mu ne koo indi ci nit bu amee lu ko naqari ni diwa ma ko teg. Bu muy nuyoo fàtt sëñ Boubacar Ndiéguène, fàttewuma la ci boole naa la ci nuyoo bi, ndax nit ku baax nga. Dégg nga, kon nit ki su demee ba xam lim doon lan la, kon Cheikh mi ñi ngi koy santaale ci biir sant gi jibi di leen ko yëgal. Ndax màggalu Tuubaa gi fii ma fekk waxtu wi may attaaya bay xelli, mu yëkkati dank bu am solo jox ma ko bu mën a jënd lee te boole wu ciy wax. Dama ko jox rek daal ni ma ñaanal ma, ba ma ñaanee ba noppi rek xaaru ku koy gërëm, dafa daal di waaxut dugg otoom taal ko. Te jëf ji gën a neex ci àdduna mooy jëf joo xam ne ki nga koy jëfal waxu la dara, da nga koo jëf ngir Yàlla, war koo jëf ngir ànd ak moom.
Ndax am na ñu mel ni ñoom da nga leen soññ baa nga wax leen dara, waaye nag soo amee sa kilifa xam ne dara war na la ca nga di ko ci def te soññu la, boobu jëf dafay jëf ji gën a neex ci àdduna. Ndax damay wax ne ñun ñii nan gore, ndax lii ñuy dund kërug lislaam yii rek laay wax ak ñun, rawati ñun kërug lislaam goo fi dem am na ñu juddoogul seen wàll nga kon ña fay dund luñ ci amul seen jikko leen ko xañ. Nan waxante dëgg, nan waxante dëgg, te nit ñi bu leen kenn jay, nit ñi nañ leen wax dëgg. Lii dëgg nag lan la? Lu baax képp ku ko def ngir Yàlla, boo liggéey ñu fay la ko. Ka nga koy defal su ko deful la mu ko war a defee, yow boo liggéey ñu fay la ko. Kon bu kenn sonn ci def ci lu baax. Lii mu def kat, barki Sëñ Tuubaa, ab denc la. Denc boobu bu fa mu koy nottee, kenn mënu ca dara, kenn mënu ko koo xañ. Kon liñ koy def, dees na ko gërëm sant ko, waaye deesu ko tagg. Dees koy gërëm sant ko ngir li tax àll mën naa nawe mat, ndax am na àll bu ko amul. Kon am na ñeneen ñu mel ni moom, bokk ci lislaam, bokk ci këri diine, te dem ca baal baa leen gënal yóbbu nag feneen. Kon moom mi ko def des na ko sante lool, gërëme ko, waaye dañ koy ñaaxaat ne ko lii mu def jëf la ju am solo joo xam ne jëf jooju na xool kanamam rek te bu mu xool ginnaawam. Ñi ngi koy ñaanal nag lépp loo xam ni Yàlla mas na koo terale nit tey ak ëllëg, Yàlla na ko Yàlla terale ak yéen ñi ko indi ak képp ku ko yéene. Di leen xamal ne di sant itam seen mag ju baax ja muy bàyyi, danaa ko sant de. Nit day gore. Su ma koy woon léegi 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 baa mu yónni nit ci moom léegi ne nangam laa bëgg mu wuti ko. Te itam wóor na ma ni du um ku ko ci dégg, ku ko ci déggal rek dana la teg ci aw yoon woo mën a jariñoo, mooy def lu baax. Lii nag man lay Jóob di sëtu Baay ma lay Jóob, ñu tudd ko Baay ma lay Jóob, Cheikh Jóob ñu tudd ko Serigne Cheikh Fall Baye bu góor. Suñu ànd ak yéen ñii ak docteur ak yéen ñëpp ak jibi yéen ñii ñëpp, Saliou ànd ak Chérif Assane ngeen indi fii nag wi ak sëñ Njëgën. Def ngeen lu war, def ngeen lu baax, def ngeen luñ leen di sante, def ngeen luñ leen di gërëmee. Nun nag ba Serigne Modou Moustapha Fall mu baax mi sañcoon kër gi dafa wax ne jërëjëf gàtt na, waaye dee su ko wax mukk deful dara. Te waaye jàpp leen baatu jërëjëf raaga képp 200 atafa la. Kuñ fi joxoon 200 million bu subaa sa bokk yi la yi ànd ak yow ak yi àndutoon ak yow yëpp bu subaa ñu seet si la.
Ok mbokk yi, mi ngi noonu comme ni ngeen ko gisee woon ci njàlbeen gi rek, noonu rek lañu defee. Bi ñu déparé lañ njëkk a yóbbu teraanga kër Serigne Cheikh Fall Baye Góor, fekk fa doomam ju baax ja Serif Assane Fall moom Serigne Cheikh Baye Góor, moom Serigne Cheikh Baye Góor, moom Serigne Modou Moustapha Fall, moom Mame Cheikh Ibrahima Fall ak ay rakkam yeen fa fekk yépp. Ñu jógee foofu dugg kër Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, fekk fa ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Khadir Ndiaye ak rakkam Serigne Omar Ndiaye ak doomam yem ko fekkal léegi yépp. Buñ fa jógee nag ci la ñu dugg fii nga xam mooy Alaaj Ahmed Baro njigéen maam a Sapate Dombe Yoro, fekk fii sëtam bu baax bii nga xam ne mooy Serigne Muniru Al Khalifa di doomi Alaaj Modou Njigéen moom Alaaj Ahmed Baro, nga xamante ne bii way juróom wa moo ne woon Muniru mooy seen sens. Tubaarkàlla macha Allah, président Malay Diop teraanga yi bi mu jógee nii la ko séddalee. Bu ko defee rek xam naa ni bi ñu duggee ci kër gi ba waxtaan ak sëriñ bi ba mu kontaan ba ñaan, yal na ko Yàlla nangu, yal na Yàlla fay président Malay jëf ji mu jëf. Zone Nord gépp di ko bége, Thiès gépp di ko bége, kër sëriñ yëpp di ko bége, waaye umma islam di ko bége. Yal na ko Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad. Parce que nag jaajëf tuuti na, waaye ku deful dara doo ko dégg. Kon nag nit Yàlla yi, jaajëf nit Yàlla yi, Yàlla na ko Yàlla ful te baril ko ci barke salaatul fatiha. Kon nag ñu leen di jox dig daje ci yeneen i jotaay ci ak beneen i kilifa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.